Sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Dinga ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow.
Waaw, comme niñ leen ko waxee, mbokku téléspectateur Ladoum TV, ñoo ngi ci box numéro 11. Boo ñëwee ci box numéro 11 nag, di nga fi fekk un très grand champion, Issa Saka, tubaar fa kàlla, ci tal, ci dal bi, ci teey bi, ci yarute gi, ci maandute gi, macha Allah. Mu ñëw fii nag ci quatrième édition waa Reli foire bi nga xamante ni si ay dogo yu fata tarak ñoo ci amoon, macha Allah. Tey nga ñëw ci box bi, gannaaw bu Issa nuyoo ba pare nag ak téléspectateur Ladoum TV, fekk nañ fi si sélection bi, fekk nañ fi benn mâle bu rafet, mâle bu extraordinaire, mâle bu macha Allah. Ñu bàyyi Issa rek mu présenté mâle bi gannaaw bu nuyoo ak téléspectateur Ladoum.
Waaw Soul, maa lay nuyu bu baax, di nuyu sa téléspectateur yëpp, di nuyu waa Ladoum TV yëpp, di leen béggee bu baax a baax, di leen wax dal leen jàmm ci boxu bergerie waa Kër Serigne Saliou bi nekk numéro 11 ci foire ren li bi nga xam ne moo am cette fois-ci ci terrain amo bi. Maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen béggee, macha Allah.
Ñun tamit ñoo ngi lay fay, Issa. Issa, ñu gis si maal bi. Issa, maal bi duñ ko doon dégg rek, tey ñu ñëw gis ko, macha Allah. Liñ ko doon déggee nag ak niñ ko fekkee, yaakaar naa ne niñ ko fekkee sax moo raw fuuf nañ ko doon déggee, macha Allah. Nga présenté ñu maal bi.
Waaw, jërëjëf Souleymane. Donc kii mooy Xal Yoon. Xal Yoon nekk doomu Baye Zal, doomu Yaxya, Yaxya nekk doomu Maktoum. Côté yaayam dañ jël doomu Orix. Donc boo xoolee ko constitué génétiquement, côté papa ji Algor la, Maktoum la plutôt ak Castro. Côté yaayam Algor ak Boy Séréer. Donc mu am 22 mois, 29 mois.
Non, dañu bàyyi nga wax ñu naka nga def ba gis maal bi.
Waaw, maal bi, disons que tawféex la rek, parce que bi ma koy gis, il avait 10 mois ci benn groupe. Ma contacté borom ne ko: "Sa waay, sa maal bi rafet na, jaay ma ko." Bi ma amee 10 mois, waa ji nag instant bu parewul woon jaay ko, mais sama wërsëg la woon yaakaar naa quoi, parce que topp naa ko lu mot 17 mois ba finalement il y a quelques mois laa ko récupéré. Vraiment mu nekk maal boo xam ne li ma gisoon si moom boobu ba léegi dafay yokku mais wàññeekuwul. Ma dem na gis aussi production bi, mu jur doom yi doy waar, macha Allah, góor a jigéen. Donc mu gën a conforter sama choix ci moom. Et puis ma xool aussi li muy def, ma gis ne kii bu ñëw sama kër dina yokk daal liggéey bi, macha Allah. Donc ma jaayante, Yàlla def tawfeex, ma jot si, macha Allah.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo Issa. Kon Issa mbappat na balaa muy jot maal bi. Boo xoolee bi muy am 10 mois mu topp ko. Di la ñaanal it Yàlla na Yàlla barkeel liñ ciy séntu tamit, Yàlla defal lu kawe sa njort ci moom. Tey lan nga gis nii war na ko mën a yokk sa?
Waaw, li ma gis moom mooy déjà li ma am ak comme acquis muy wet. Nga xool doomu Maxu, xool doomu Atomique, xool yeneen fan yu fa nekk, mu nekk lu wër si ñoom, du ko wàññi, dina ko yokk te dina yokk un plus muy hauteur. Waaw, moom vraiment dama gis doom yi muy def, boo xoolee garom bi muy def nii da koy transmettre doomam. Donc bu yokkee hauteur te wàññiwul sama wet, damay yokkal, macha Allah, mais du ma wàññil.
Ah, yéen a déggandoo loolu. Loolu mooy kaddu yi un champion. Issa ndaanaan la, champion la. Ci biir ndaanaan boobu nag ñu koy bàkkanta dàkkantalee champion boobu, Issa daf fee tudd ay ndaanaan. Tey ñu gis ci benn robe bu ñuul, kii mooy kan?
Waaw, kooku mooy Black Rose, nekk doomu Atomique. Donc kii yaayam rakku préfet la, rakku kenn bëggul la. Ba pare yaayam moo jur champion Omaro. Ni mu mel nii, c'est pas un hasard, ay champion ñoo ko constitué te vraiment am na ci moom yaakaar, macha Allah.
Ba tey ci biir sélection bi gis nañ fi tamit benn femelle boo xamante ni si ak lu élevage yëpp kontaan nañu di dégg femelle boobu, kontaan nañu it yàkkamti di ko gis, kookoy Bousso.
Waaw, Bousso Bali moom je pense que kenn dootu ko présenté, def ay mensuration yu jéggi dayoo, di ko confirmer nag saa su ne, macha Allah. Nekk doomu Maxu Sey. Ah, Maxu Sey yaakaar naa aussi kenn du ko présenté. Yaayam nekk madame Dramé, nekk doomu Pekos.
Ñun gis nañu, am nañu chance gis madame Dramé, am nañu chance tamit gis Maxu Sey. Kon xam nañ ni kii tubaar fakàlla fi mu bokk. Ah, beneen affaire la. Issa, ñu gis fi ñaari añel ñi ñooy ñan, Issa?
Donc vraiment ay ndaanaan aussi ñoo ko seq, macha Allah. Actuellement elle a 10 mois, nekk aussi agnelle boo xam ne très prometteuse, macha Allah. Waaw, beneen bi doomu Ling la. Ling doomu commandant Thié la. Commandant Thié nekk doomu chef d'état, yaayam nekk doomu prési bu Assane Ndiaye bu Tivaouane, nekk surtout Maktoum. Vraiment foofu aussi ay champion la. Ku ne xam na commandant Thié, ku ne xam na prési aussi. Ah, nekk ci sama benn boy bu ñuy wax, sama benn waay bu nekk bu ñuy wax Cheikhouna Ndiaye, jox ma ko, bu nekk Colobane, nekk sama gain, nekk sama lépp, macha Allah.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo sélection bi Issa def fii. Ay xar yu rafet, tubaar fakàlla, ay xar yu taaru, tubaar fakàlla, ay xar yu ami macération nag. Issa, nga fàttali ñu bergerie bi fu mu nekk ak sa numéro téléphone.
Waaw, bergerie bi muy nekk cité Aliou Sow, ci biir cité bi du Golf, nekk village 524. Numéro téléphone bi 77 la 333 11 45. Merci bien, kontaan naa aussi vraiment. Suul maa leen di béggee bu baax a baax, macha Allah.
Mooy télé bi bégal sama askan.